6 juillet xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non moom xalaatu ko def. Wax naa ko man maa ko dàq def njombe, moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre, moom koo gis mu daan ko da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree, man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nii nañ leen am kontaante ak mbégte bu baax a baax comme niñ leen koy defalee saa su ne. Yaakaar naa ni tey Franc wàcc na aéroport bu Blaise Diagne. Ginnaaw bi mu demee France, yaakaar naa ni war na faa def un mois 15 jours. Préparé ji digganteem ak Eumeu Sène le 3 août. Batika, ku xam Batika xam digganteem ak Franc. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, ñu wéyal waxtaan. Batika, nuyu naa la baax a baax a baax.
Waaw jili, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, am déet, sant suñu ñaari waajur, am déet, di rafetlu àddina bi yëpp day di ñaanal tey kilifa gi muy suñu maam père ba, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal wér ak gudd fan daal, am déet, def ko wér daal, nuy mag, def ko mag boo xamante ne ñëpp a koy jox cër daal, ndax nekkinam dafa rafet quoi. Di nuyu tey Mansour président jàmbaar, di ko ñaan wér ak gudd fan. Gis nañu lépp lu muy def Parcelles Assainies daal, yàlla na ko borom bi doole ci doole jëy Sidina Mohamed. Waaw jili, tey boo waxee tey arrivé Franc kii di mbër moo xam ne ñëpp a kontaan tey. Tey boo dee xool tey bañ ko gisee tey, ku ko xool Franc, xool état bi, xam de tey xool maanaam xool arñi bi, xool doxin bi, da ngay xam ne kii mbër liggéey na vraiment. Di ko ñaan wér ak gudd fan. Parcelles Assainies 1 ba 26 grand fi ñëpp rafetlu arrivé Franc Ndiago. Kon di ko ñaan tey wér ak gudd fan daal. Di combat ni mu ñëwee tey jii jaaxal na àddina bi, barke ak activité bi ak vitesse bi vraiment nga gis ko ak accompagné bi nga xamante ni kii mbër moo xamante ni ku xool Franc xam ne kii ëmma taxu koo jóg. Non, boo xoolee Franc da ngay xam ne ëmma taxu koo jóg, barke alxuraan. Nga gis entraînement yëpp presque dem foofu va presque 2 mois bu manqué, nga xam ñëw tey taxaw, ñëpp ànd ak moom, xam ne tey kii yàlla dina ko dimbali ndax xale la te dafa ñeme entraînement. Waaw, di ñaanal àddina bi yëpp daal, di ko jàppale daal vraiment xale bi daal jii di ñëpp ko rafetlu daal, ñëpp man ba ma ko gisee sama xel dafa xel, dama xam ne xel dal na quoi. Xel
Mu mel ni Franc moment bi mu demee ak bi mu ñëwee, diggante bi muy dem, masse bi mu jëloon ak bi muy ñëw dafa yokk masse. Combat bi moo laaj mu yokk masse wala ay coach am ñoo ko xam ni dafa war a mën a yokk masse? Masse bi bari na de.
Non, dëgg non, doole la, muscle la. Xale bi amul masse, muscle la. Xale bi tey mooy bu tëddoon lekk noonu lay mel, barke alxuraanu karim. Ku xool Franc xam, xool peg yi, xool dos bi, xool triceps yi, nga xam ne kii jii indi na entraînement. Coach yi fi nekkoon ay coach yu baax ñoo ne pare, barke alxuraanu karim. Kii leneen fu mu dafa pare, lu mu ci teg rek ñun bénéfice lañ koy joué. Mais tey bu combat bi doon tey tey tey, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, wuy ma mu yóbbu ëmma Burkina.
Déet waay.
Barke bu doon tey tey, barke Mohamed, mu yóbbu ëmma Burkina. Pare na ci entraînement, ci lépp, calcul tànk yeeg fis yëpp boo ko xoolee, ah explosif bi lépp, barke xale la, barke alxuraan karim. Billaay bu sumeekoon ji li nga xam. Liggéey na liggéey boo xam ne dafa dem ba yaram dafa fendi wow koŋ, barke alxuraan karim. Noo xam ne ci ñun ji li ñun sport dañ koo jàng. Parcelles Assainies def na 20 ans may diriger, ñi ngay gis yi taxaw ci gi yëpp kenn barke man di diriger entraînement. Ñaata yoon laa sama groupe ak ñaata yoon laa ko diriger. Ba Zarko am na bis plateau dafa taxaw wax loolu. Batika daf ñu doon kii. Kon xam naa sport, xam naa entraînement. Fes yi boo gisee triceps yëpp ji di dafa normal, indi na entraînement dëgg, wow na koŋ, barke alxuraan karim. Leneen lu ci Franc teg bénéfice la. Leneen lu mu ci teg bénéfice la, barke alxuraan karim. Ah di mbër moo xamante ni daal ñu rafetlu nañ ko, dañ ko yónni yàkkamti ko daal vraiment, dina jël temps, jël léppam daal. Te ëmma lu ko Franc wax rek, lu combat noonu na ko taxaw xaar rek, lu mu metti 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 metti, barke alxuraan karim, ëmma day ñibbi Burkina.
Mais Franc daf ne bi mu wàccee wax ji bariwul.
Dëgg la.
Man maa ko jëli, waaye question bi yi ma ko posé yëpp lenn la ma ci wax. Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre, na waaj ay bagaasam te xam ne day bàyyi bëre.
Waaw dëgg la, xam nga ëmma tey dafa wax boo xamante ay buñ ko bu ko Franc daan mu bàyyi bëri, kon daan bàyyi bëri, kon dina bàyyi bëri jili. Kon ëmma dina bàyyi bëri, ndax boo ku mel ni Franc, xale bu ndaw 94 xaw ma 95, ah yow ngay taxaw naan di diw li suma diw man suma daane ba xam nga lu bu ñu nax nit ñi.
Mais nag yaa doon wax am na yu ci bëree bëri bëri bu ko nit amee ci àdduna.
Waaw.
Comportement moo ko may.
Waaw, comme dëgg.
Mais Eumeu Sène am na comportement bu baax ci làmb.
Mais comportement dafa am fu muy yem. Comportement dafa am fu muy yem. Ci jàngale wala ci mais bu dee sport dafa am fu comportement di yem. Waaw, moom dafa am comportement fu muy yem.
Kii tey Franc lu leer la ko tax a dox ni ko loolu nga ñoon tey bu arbitre bi sifflé tey, yow bu si arbitre bi sifflé, Eumeu dina bàyyi bëri, dina ñibbi Burkina. Man maa dina bàyyi bëri, dina ñibbi Burkina ji. Man maa xam gis nga combat bii bii ku yaakaar ni Franc da koy caaxaane, combat yu Franc amoon yëpp bii la gën a fonk.
Déet waay.
Combat yu Franc mos a bëri yëpp bii la gën a fonk, barke alxuraanu kër. Man maa la ko wax, billaay wala boo gisee tey mu rëkk tey ñëpp ñu taxaw xool ko fi nekk, ñëpp ñu jàppaar tey jàmbaar ñëw dañuy ñëpp tey ñu xool équipe bi tey Tapha Junior ñëpp tey taxaw, ñoom président kenn nelawul tey, ñëpp suñu maam père ñëpp taxaw ñu xam combat bii la gën a fonk ci combat yu mës a bëri yëpp. Man maa la wax loolu. Franc teg na tànkam te xam na fu mu teg tànkam, xam na fan la jëm. Teg na barke alxuraanu kër, man maa la wax loolu. Nit ñi nag xam nga du ñu xam làmb, mais man mi bëre xam ñëpp feetaan combat yi bu mu fekk ma fii tey am de, man xam naa làmb. Franc di sama rak di sama jarbaat. Man waaw.
Mais Mais nag lépp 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 bu xewee mooy Franc bi mu ñëwee aéroport ba wàcc ba wax, Eumeu Sène def na moom it benn vidéo, mu fekk ko ci dini mu yor benn charge takk gilet boo xamante ne gilet bi gàtt gàtt mat na 40 kilos di yéeg ak moom di nee na ko gis naa la aéroport ngay wàcc, maa ngi ci dini, maa ngi liggéey te yow dama la seetaan en live ngay wàcc si aéroport. Kon Eumeu Sène mu ngi bàyyi xel adversaire bi mu am.
Jiili man rek din yooyu su ma fa demoon la Eumeu Sène yor ma yor ko benn tànk laa yéegee ci dini.
Déet waay.
Déggoo li ma yow gis nga Franc la ma doon xëcc Paris, gis nga poids boobu mu yor ñaata non gis nga nit dañu waxante dëgg pour yooyu ñun yàgg nañu sëf tey ñun yàgg nañu sëf ni dama daan damay boot nit yannu nit am de crochet nit sama biir muy trois personnes ma yéeg ñoom ci diini barke alxuraan.
Gilet Eumeu Sène bi rek war naa mat 40 kilos.
Waaw, man mi tungoom nit.
Li mu teg ci kaw loos bi rek war naa mat 40 kilos. Loolu rek 80 kilos.
Da nga gis nit bu am 40 kilos fii, jigéen ñi sax lu ñu ndaw ndaw ëpp nañu 40 kilos. Dama ne dama daan boot nit, waaw, yennu nit. Boot nit, nit crochet waat ko fii sama biir muy trois personnes, barke salaatul fàtte di yéeg moom ci diini ñëpp témoin ne ko samay moom barke alxuraanu kër. Kon jiir gis nga yooyu tey ëmma tey ñëw naa kër yi xam nga ay tontu Franc tontuwul te boo gisee li mu wax ci boppam de combat bi Franc da koy bëri ci tranquille, combat bi nànk la koy jël légèrement ak nànk teg ko teg tempo tempo.
Ah.
Bu taxawee ñu dóor ko, buñ ko jàppee daan ko. Amul ëmma.
Non Batika nag loolu rek nga mën a non loolu nga mën a wax parce que Franc nga faral.
Non, amul Waaw, boobu.
Mais Batika Eumeu Sène ñi ko mus a wax yëpp dañ koy duma ci làmb.
Jiili.
Musuñu koo duma.
Man duma werante ci làmb.
Ñi dàq xeex ci làmb Eumeu Sène daa bëreeg ñoom.
Waaw.
Te mënuluñ ko dara de.
Combat boo xoolee samay analyse bëggatuma duggaat ci combat yu ma wees. Jiili lépp lu ma wax ci làmb mooy mujjee. Man dama xam làmb jiili, man dama xam làmb, dama gëstu làmb, dama dem ba déggoo li ma la tey bu yàlla ñëwoon dogoon tey parcelle man la ñuy coow barke alxuraanu karim. Bu jàdd 2004 laa bëri la déggee bu taal tey bu yàlla sooboon ci man jeune xaw ma yàq rek mais kon barke alxuraan man maa nekkoon mbër mi. Man dégg fu ëmb lu mu teg billaay xale bii di sama rak sama jarba dégloo déggal ñëpp am yar am teggin am personnalité. Xam nga Sénégal boo amee personnalité rek dañ naan noo kii dafa lii wala kii dafa xam nga li ma dañuy bëgg nga ouvert. Ku am golo gu jóg sànni la dara, golo gu jóg jàppale kii melul noonu. Kii xale la ak yar gi ci moom. Te boo xee chrétiens yi am na fenn foo xam dañu am comportement, dañu am caractère ferme. Tey li ma la tey boo ko xoolee tey période ngalax bu jotee, da ngay gis xale yi Sénégal dañuy fees del si kër chrétien yi ñu leen may ay ngalax ñu taxaw fees fa dell. Mais tey bu Tabaski jotee mës nga gis benn xale chrétien buy ñëw ci kër musulman yi naan may leen ma yàpp? Doo ko gis. Dafa am yar. Gis nga chaque jour li ma la wax man xam-xam ji la boo su ma la waxee da ngay dégg ndax yàlla daf leen may moom ma du ñu am Sénégal dañuy bëgg na ku ouvert nga yar ku ne ñëw def la ay galaj wala ñu sànni def la mais melu noonu. Franc gën a yaru ci àddina mais dafa am loo xamante ni combat bu ko jëlee du koo caaxaane, da ciy teg bakkanam.
Mais nag
lépp lu mu xam ne tey bu àndi dëgg la man ji
Mais Batika xaaral, gis nga Batika Franc mën na bëre naam, mais Franc ni mu tojee li traditionnel bi Eumeu Sène ci ay jamono noonu la tojee mbapat yi. Yow xam nga ni Eumeu Sène Franc dàqul bëre Eumeu Sène.
Mais Eumeu dama toje Eumeu tey ba mu fekk maanaam amoon na koo xam dafa koo sonal ci mbappat yi muy Ousa Sow. Eumeu toj na mbappat mais bokkul mais ak Franc nu mu doon jëlee ay final yu bëri bëri ndax Eumeu mais bu daanee kenn ñett ñëw ci Ousa, Ousa daan ko am de mi ngi noonu ñoom Jules Baldé ñëpp dañ doon nekkoon ci kër ay ñoom sa yaraax fi la ma fekk yëpp am de. Kon mbappat man xam naa ko ay Ousmane Diop bu Caaroy man xam naa yëpp seen mbappat man dofuma jëli dama xam mbappat nekk xale topp ci ginnaaw Ousa di xool ñu koy dañu mi ngi noonu bëri nañu mbapat. Eumeu daan na ko mbapat mais lu ko Ousa daan moo ëpp. Waaw, bu ko Eumeu daanee ñaari yoon Ousa daan na ko six fois mbapat bu ñu eggee arène Eumeu daan ko.
Mais lu ci Ousa du ci Franc.
Waaw dëgg ma bi ngi noonu, waaw mi ngi noonu moo tax man la xale la tolluwuñu âge xale bi am na doole am na sañ-sañ am na gis-gis am na garde lu ñuy wax ci mbër lépp bi ngi ci moom.
Amateur ñëpp ko bëgg.
Eumeu Sène da lu ma mës a wax ci làmb teg naa ci sama bët, te nee na ma combat bi am ci ndam yóbbuwuma fenn, daan Franc jox ndam li waa Pikine, bàyyi leen ñu jubilé, ma nekkaat ci sama yeneen yitte moo ma jiiteel.
Dafa juum ci wax ji.
Déet waay.
Dañu jël naa combat bi dem ba ci biir xam ne xale bi am na doole. Bu ma daanee ma dem Burkina rek ngembaat fa ay gone. Gis nga yooyu wax, xam nga wax day am nu muy tekki. Xam nga bu la waxee da lay jaaj.
Déet waay.
Non dëgg la barki ku ciy teg sa bakkan doo ko teg ci ma ci Franc nga koy teg. Combat bi ku ciy teg sa bakkan doo ko teg ci ma ci Franc nga koy teg.
Ak fu mu mën a dëkk, même ku dëkk Pikine du ci teg ba.
Fu mu mën da dëkk bi la. Mais non mën na teg noonu am kam ànd ak public bi foule bi jóg noonu, mais bu dee teg dëgg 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 ah seen bakkan dañuy bàyyi bu 3 heures du matin ñu ñëw teg seen bakkan nang ci Franc delluwaat ànd ak public bi di di nappee kër fii ji
Ah, bu yoree bakkan dañ koy teg ci Franc delluwaat ana non Batika, non Batika.
delluwaat delluwaat doo dëgg delluwaat Pikine. Bu ko defee daal moom laa teg ci moom laa teg mais gis fii kenn dof doflu kenn doful dof dof loo fi de. Barke xale bi ñu am ñëpp a ñaan yàlla pour am mbër mu mel nii. Teel a tëdd am hygiène de vie am entraînement njaf la du taal làmbam day neex du la may foo yekkee sa naak.
Mais est-ce que loolu moo tax jël si woo Franc aéroport? Franc daa mel ni bëggul woon nga kii de.
Waaw dëgg la noonu loolu xam nga tey boo gisee tey maanaam keroog ba ñu ànd président jàmbaar ndeysaan gis nga li ñu ko tuddee tey ñu prévoir demaat fee stade ba xam nga ñëw am de ma seeti maire ba xam nga juyoo bi yooyu loolu moo tax quoi. Am de mais picc nga sa kaw mais xel maa nga suuf dëgg barke alxuraan non dëgg la.
Mais gisante ngeen?
Non sànq laa woo téléphone dama bëggoon woo na ma léegi barke alxuraanu kër barke Rasul la jox ma ni ko barke alxuraanu kër non dëgg la non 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 man ko mbër vraiment état bi nga indi vraiment man jaaxal na ma.
Franc woo na la? Bi mu la woowee lu mu la wax?
Mun ma noonu ñu noonu man si lañ ne ma ne ko xam naa ne fi nga yàgg nag mu ne dinañ takk bagage yi dekk lépp barke alxuraan. Ma ne ko man fekk nga ma dajale lépp barke alxuraanu kër tey géej laay fanaane man tey géej laay fanaane barke alxuraanu kër guddi guddi géej barke alxuraanu kër non dégg ñun tey guddi guddi géej barke Rasul géej yëpp dañ koo tànt def suñu làmp lépp dañ koo tànt géej yëpp dañ koo tànt.
Di waay. Kon guddi guddi géej ngeen jëm. Mais Eumeu Sène day entraîné ba entraîné dimanche. Dimanche sax Eumeu Sène da koy entraîné.
Non dëgg déggoo li ma la. Non jili barke alxuraan àddina bi xam nañu xale bi yàlla dénkuñu tey di mbër moo xamante ni ñëpp ko rafetlu si àddina bi. Vraiment dañu kontaan jox Parcelles Assainies cër 1 ba 26 ñëpp nañu sorti jàppale xale bi yàlla may ko ndam. Xam ni tey suñu roi des arènes tey boo dee xool tey Franc mii tey ñun tiituñu si ndax ba ñu gisee Franc. Barke alxuraan bépp mbër moo xam da nga nekk Parcelles nekk loo mel noonu sànq lañ te di la ñaan boo bëree yàlla na la yàlla may ndam. Ndax parce que mbër yëpp maanaam ñoom dañ maa bëggal seen bopp jiili. Waaw ndax man tey du ma solo ma du ma def lépp ku ma ci bëri danaa ku ma ci am dinaa def te ñoom xam nañu jot maa ko ëpp. Mais nodd bi da lay xaw a téye ci bëri bëri xam nga mi ngi noonu barke ñoom dañ may comprendre.
Dëgg la, dëgg la ndeysaan.
Ñoom dañ may comprendre barke alxuraan kër dañ may comprendre.
Macha allah, macha allah, macha allah. Xam naa ni dinañ jàppaat beneen waxtaan ay jëmmi jamono. Waaye Eumeu Sène nag, ah, boo amee loo koy dénk, looy dénk waa Pikine ci combat bi lan lay doon?
Waaw ëmma li ma koy waaw ëmma li waaw de man du ma dem va ëmma lu ma ko ëmma lu ma koy ñaanal ah man waxuma rek naa ko gis ci géew bi rek.
Le 3 août moom yegsi na. Batika, xalaatal li ngay wax yëpp, da ngay dem vaar de. Booy dinañ la yóbbu de.
Man naa ko gis ci géew bi rek. Ma wan la ni muy daanoo. Non gis nga àddina bi nañu xam gis nga dafa am mbër foo toll dañuy xam ne xale bi da ci toll. Jiili xale bi da ci toll am entraînement am hygiène de vie ku taxaw mën la barre fixe sport ànd ak jour yi da nga naan kii xanaa athlète wala dara. Ah di 100 mètres ci montagne yi defar kër joo bi lépp nga xam ne ak tey du tardé kenn woo ni Franc mooy bëri stade day fees tel ndax du ta amateur yi ñëpp dañ koo bëgg ndax bu ñëwee day wane jom day wane fulla. Ku leen woon tey ëmma a Franc Ama Baldé ku leen woon tey Franc ah day anière ah ñu bëri dañoo xam Franc day anière ñëpp loolu lañ toogoon bu ko Ama gëdd am de tey mu gëdd Ama anière. Gis nga jiite dañu am loo xamante ne tey ñee di wax ñi ay mag la Ama leen gën a nekk xale 100 000 yoon. Xale lu man mag moogu day dem ba am temps yoo xam ne maanaam say sa ndigg maanaam lecture de rein yi dootul mën a fonctionner. Waaw say jóg day yeex sa toog day yeex bokk la xale yoo xamante ne ñii ay xale seen 30 ans xaajul bay mat. Gis nga xam nga nit da nga koy wax nit mu dégg ko.
Mais Eumeu Sène bu gëddee Franc, est-ce que Franc dina taxaw?
Bu gëddee Franc dóor ko mu miir.
Déet waay.
Bu ko gëddee bu ko loxo Franc daal barke Rasul nga gis oto bu baaji. Non jëli ñii xamuñu làmb. Xam nga boo gisee plateau yi ci ne gars yi njëkkante plateau yi xam nga boo demee def nii xam nga di la xeex mais te ñuy taxaw ci plateau yi kenn bëriwu ci kenn musu ci takk ngemm. Xam nga ñoo loolu xam nga après boo xam damay xam loolu seen wërsëg la mais teewul ñun ñu toog nag nañ ñu joxaale cër. Nañ ñu joxaale cër kenn gënuñu xam làmb.
Macha allah.
Yàgg naa def sortie yëpp bëgguma ci digga sax am di ndax naan ni ma suñu tey suñu faas jàngale bëri ñu ay nit yoroon ma ku mel ni Oussa Sow suñu pap Mbaye Guèye ay ñoom faga un ñëpp doon ñëw faas ni ma di ma jàppale Moussa Ñing ma xam làmb dañ doon traité rek laa jàppaat di ko répété waat.
Xam làmb, xam lépp, am déet, mi ngi doon dem. Moo tax jël boo waxee nit ñi dañu naan la ni walante làmb jël dama koo xam. Di ñaanal bépp mbër moo xam da nga nekk Parcelles Assainies, combat Gora Sock bi yàlla na ko ci yàlla may ndam, am déet, yeneen ku fi képp ku amaat combat yàlla may la ndam Parcelles Assainies.
Général la am de.
Waaw, non, dëgg la tey, non, dëgg waaw, dëgg la, waaw, tey combat la.
Loo ñaan doy moom xam naa ni Am na doole te du caaxaan.
Góor yi am na doole, na xam ni combat bi àddina bi ñu ngi koy yaakaar, am déet, na bañ a jël yenn comme ñëw taxaw at bi sifflé mu am déet, def lu mu def tey dañ ko am na indi entraînement rek, bu ko defee ñëpp dañu am taw fekk parce que ñëpp ñoo kii. Barke alxuraan ko non jiri man barke dama bëgg man bu ma sañoon tey bëggatuma mbëru parcelle bay buy daanu. Non, billaay wallaay taala jël.
Waxatoo sport de bëgg-bëgg nga wax.
Waaw, dëgg la, waaw, mi ngi noonu. Barke
Non, sport ndam la ak match nul ak défaite.
Waaw, dëgg la. Tey parcelle bu ñu demee tey jii ba nga xoolaat tey parcelle tey, barke alxuraanu karim, tey lépp def lu rafet. Tey boo gisee tey ku mel ni tey suñu papa père ba, xoolal tey lu muy def trang, xoolal suy tey Mansour président jàmbaar. Bu njëkk mbër yi dañ daan bëre, promoteur dañ fi daan nekk jël seen mbër jox ko avant 2 mois 3 mois mu jeex ko ba pare. Ñu ko laajal kii tey ñun parcelle bu ñu amee ku mel ni duñu mànkoo daw jàppale xale fu mu teg tànkam ñu doublé ko. Barke alxuraan ko bu ko neexoon day croiser les bras de kenn du ko dóor, kenn du ko yóbbu fe, mais lépp mi ngi xool parcelle, xool mbëri nu ñuy bëree, nekk promoteur international, jàppale doomu aadama yi, ku bëgg mi ngi lay jàppale, fourniture yi, don yi, fu ne ñu koy sponsorisé, mu koy def, ànd ak famille, ànd ak waa jàmbaar. Ba ku mel ni tey boo dee xool ay Assane Ndiaye tey, assurance tey, sëñ daam tey boo xoolee ay Pape Gora, boo limee da ngay juum. Barke alxuraanu kër, jigéen ñi xoole ñoom soxna May, ñoom tey ko Codé, ñoom Sooda jabaru président, ñoom mata ñëpp tey mbeen bàyyiwuñu kenn, lu xew ñi ngi ñëw, jigéenu jàmbaar yi ñoom am cawarte, am jom, am fulla. Xam nga man lii laa bëgg si nit jil, defaraat lépp. Tey bu leen neexoon tey Mansour day an ya teg tam, mais lépp loo xam ne parcelle soxna ko da nga naan seen kër fa xanaa fii moo nekk maire bi. Non, barke alxuraan kër, vraiment boo duggee ci kër gi doo gis kenn ku mer. Suñu yaay mère Dramé, yàlla na ko yàlla may wér, yàlla ji kàttanal ko fi bi ak doole. Ku mel ni père Mata ñoom dafa rafet quoi. Man gii man gis nga lu rafet. Man kenn soxaluma lu lem, kenn soxal, mais tey man ragal faaluma ku yàlla bi, faaluma dara nit, mais bu ma gisee nit doomu aadama def lu rafet damay taxaw wax ko. Kooku yonent moom mooy wax loolu ci boppam.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa moom bu yeboo nga jox Eumeu Sène rendez-vous, ndax Eumeu Sène lépp loo dugg loo def loo wax seetaan na ko, waaye moom mu ngi ne tekkam rek te tekk Eumeu Sène nag wax la.
Ñun dañu Franc dañu ba muy dem dañu tekk, ba muy ñëwaat dañu tekk, duñ ko tàggu fi leen, dinañ ko xam ne ñun xale lañ, dañu xam làmb, dañu ko liiral. Barki alxuraanu kër mi ngi noonu jox ay kilifa joxate Moodu te joxaate Moodu lépp. Tey combat bi ñu wax Moodu ngi ñëpp kay am parce que ñëpp man koo amul benn mbër bu taxaw di seetaan Franc Ndiago or bi. Xale la te dafa yàkkamte. Waa set yëpp dañuy wax ñu préparé accompagner buntu kër gi. Nañu commencé tey lu mu gudd gudd ñu accompagner buntu kër gi, bu fa muus jàll.
Fanaan fa.
Waaw, bu fa kaña jàll. Bu fa sindax jàll. Yoo sax bu mu fa jàll. Barke alxuraanu karim, nga xam ni combat bi dafa doon combat boo xam ne combat capital la.
Ah, kon da ngay ragal ñu miine la.
Non, dégg combat que duñ fa may kuy bi la barke dama bëgg sax ñoom ku ko jënd seen lekk sax tëju ci kër yi bañ a génnaat pour ñu xam bu mu gën a, ndax combat bi jiili barke alxuraanu karim dañ koo yàkkamti, dañ koo fonk. Parcelles Assainies 1 ba 26 stade daal bu ñu ñëwee suba la di nga gis ñu fanaani jënd seen billet fanaani. Xam naa GMI ñooy xaw a def nii. Barke alxuraan, combat bi Parcelles 1 ba 26 dañ koo soxla. Grand Yoff, jàmmalaay, Djily Mbaye, ñëpp barke pare nañu barke alxuraan pour gunge xale bi.
Jërëjëf.
Mu marqué empreinte am, xam ni moom mbër la, dafa mbër yi fi nekk yëpp ku mu fi fekk la lay fël. Boo bañee mu mbéj la, boo bañee mu xëcc la ba dóor la baajaan nga dem Burkina Faso.
Macha Allah.
Waaw.
Maa lay jaajëfal baax.
Waaw, ji di kontaan ci yow wér wér, di ñaanal askan bi yëpp, di ñaanal réew mi yëpp daal, delluwaat di rafetluwaat président jàmbaar li muy def yëpp. Tey yàlla na ko yàlla jàppale daal, bu ko neexoon def ko feneen, mais ñëpp ngi xool di ko jàpp, xam ne kii baax nit ku baax la daal. Di ñaanal parce que lépp loo xam ne bëgg na ko ci maire bi yàlla na ko borom bi def, yàlla mi yor lépp daal, yàlla na ko dénk lépp daal ba mu nekk na xale bu bëgg liggéey rek. Ku ko xool xale bu ndaw la, lépp jaa jàng, yor ay diplôme yëpp, nekk ci siraatal mustaqim. Kon lii lu rafet la quoi jili. Yàlla na ko yàlla defal tawféex, yàlla na ko yàlla defal ndam ci doole Cheikhul Khadim.